Dalal El Hadji Assane Gueye.
Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne tey ci ngoon ci kanamu Assemblée nationale. Ku moywul nag mu faf fa doon oustaz buy waaraate ci kanamu ñu waaru ba noppi. Njabootam kese di waa Benno Bokk Yaakaar fa nar a teew su dee opposition bi def nan li ñu wax. Le Quotidien xëy fësale leen ku ne ci ñoom nga ngàlloo sa écharpe, ñu ne dañuy boycotté ndaje mi ndax nag du doon débat dëgg. Moo waral Laas ne Dionne face à des convaincus, Mahammed Boun Abdallah Dionne ci kanamu ñu yeeyu ba noppi di leen fexe yeey kon ci politique gu gouvernement. Yéenekaay bi di Réew mi ne opposition bi tey day boycotté Assemblée nationale ca nag président Macky Sall le 3 avril 2018 suñu ne ëllëg la feet ak indépendance ak Sénégal, ci discours am war na teg jéego yu am solo suñu ko xoolee ci fi réew mi toll ci coow mbiri parrainage ministère des élections bi opposition bi sàkku caution bi ci présidentielle bi ñenn ñi sàkku wàññeem. Mamadou Diop Decroix moom ci Vox Populi, ginnaaw artu yu ministre Aly Ngouille Ndiaye indi tontu, mu ne noppi nanu ngir ñu faat leen ñoom ñëpp, ndax nag président Sall ak nguuram noppi nanu ngir génne l'armée bi, mu ne police ak gendarmerie. Ca nag mu ne président ak nguuram suñu wàññeekuwul ci yoon wi ñu jël, la daloon Hitler ak Pinochet dina leen dal, la fi jëlee it Diouf jële fi Abdoulaye Wade dina ko fi jëlee. Observateur moom Khalifa Ababacar Sall xëy tey akum nataalam ne ab atteem nag njeexteelu jafe la nar a àndal ak gréewu liggéeykat di ci wàllu yoon dugal jiixi jaaxa ci ñu mën a wat dalam déet ëllëg dogalab atte bi. Su dee it ëtt bi daal dina fësal atte bi, mu ne ay jafe-jafe ci wàllu recours ak doxalin dogal bi dina am. Wàllu politique am nag moom Khalifa Sall, Observateur di gisaane ci sutale woon tey ji moom maire bu Ndakaaru ak ndondoom ci wàllu mbooloo politique, ñu ne war a mun a tàbbi ci yoxoy ku mel ni Idrissa Seck wala El Hadji Malick Gakou. Waaye Moussa Taye, conseil politique bu Khalifa Sall, moom ci yéenekaay bi ne Khalifaay benn plan bi nu am. Barthélémy Dias di ko dëggal moom it ne am na yàqin ne ëllëg Khalifa Sall dañ koy bàyyi. Ci Walfadjri yéenekaay la ko xamle, ndax mu ne gisul ci juge Lamotte doxalinu xuusma ñàpp, kenn rek ki lëmbe réew mi, mu ne di def lu ko neex kenn rek la, Macky Sall. Barthélémy Dias jàpp it ba tey ak Walfadjri yéenekaay ne Ousmane Tanor Dieng mooy ki ne ci diggu xolob complot bi nu complot Khalifa Sall. La Cloche xëy defa laaj ne ëllëg àjjumay liberté lay doonam déet ci moom meram Ndakaaru. Moussa Taye ci yéenekaay bi ne waaw, le 30 mars bi bisab liberté lay doon ci moom. Karim Wade moom ca Qatar, waaye du saf ko ne fii Sénégal doo xëy bis déggoy mbiram. Enquête xëy wax ci li nga xamante ni mooy atteem ba woon diggante état bu Sénégal ak moom, alalam ca Paris teg loxo gi nu ca namoon antuwul. Yéenekaay bi ne boo gisee yoon ca Paris nangulul avocat yu état Sénégal lu ni mel. Tëralinu ñaari yoon ci réew mi ñoo bokkul nanuy tekkee baat bii di enrichissement. Ñu jógee Qatar wutali Palestine ak mere gunu mere Sénégal, ndax ñu ne ministre Sidiki Kaba yore affaires étrangères. Les Échos ko wax ndax visite bu jëwriñ ji amal ñu ne démb ci jumaay Al-Aqsa ànd ci ak police bu Israël. Palestiniens yi ne visite boobee nag jalgati la jëm ci déggoogu aussi tëral. Ci weneen wàll, xew-xew bu dangereux la ca nag dunu ko nangu sunu sukkandikoo ci kàdduy jëwriñu Palestine bi yore wàllu information. Les Échos ne Palestine ña ngay sax sàkku Sénégal defi jéggalu. Wàllu wér-gu-yaram fii ci Ndakaaru, Direct Info xëy dem hôpital principal ak marché bu ñu fa ne dañ ko lancé ci blàqatooku lëndëmtu ci lu jaarul fa naka daa jaarale. Waral yéenekaay bi dafa laaj ne ana lu waral làqatu gee gaawtu gi. Direct Info ne ca la fay togg nag di waxtaan ni jamono yi mooy privatiser service rajo ba ca su booba mbaa boobeeb service du mujj ci paatu. Métier bi di tasum xibaar ci Sénégal it laaj bi di mbaa du ci faatu la jëm ci réew mi. Source aade moom xëy na jaaxle ci doxalinu ñenn ci ñi séq métier bi. Thierno Amadou Sy RTS ca la di defi xibaaru 20 heures, ñu ne dugal ci journal ba élément boppam, mouvement bu mu tëral moom ci boppam mi présenté journal bi da ci jàppale président Macky Sall, ca loolee jalgati la. Yaa xam ba it Ahmed Aïdara, El Malick Racine Talla di it ay cas yu jaaxal lool yéenekaay bi di Source A. Ci yéenekaay bi nag ab sociologue di Moulay Idriss Diop jàpp ne doxalin wu ni mel journaliste bu ko def faat nga faf li ëpp solo ci sa métier, muy tëddeeg njaaxaanaay geeg mandute gi. Bakary Domingo Mané it noonu la waxee bu koreed, moom jàpp na ni journaliste dafa war a mandu ci diggante langue yi, muy politique ak économique yeneen. Momar Seyni Ndiaye moom dafa gis ne jalgati la ñeel charte sellal ak yoonal gi métier tasam xibaar tëral. Wàllu sport ak équipe nationale football bu Sénégal, Le Soleil xëy ne fileeg weeru juin ndaw ay réglage. Yéenekaay bu an fësale entraîneur bi Aliou Cissé. Stade yéenekaay dafa laaj ne mbaadu moom sëñ Cissé dafa perte temps bu bari ci wàllu système de jeu yeeg tànneef li ñeel joueur yi muy demee mondial bi. Wàllu làmb, Balla Gaye 2 bëggul ñàkk benn temps diggam ak Gris Bordeaux. Ci Observateur xëy nañ jàng fa mu naan benn minute la may Gris Bordeaux, su ñëwul mu foncé ci kawam. Sunu làmb ne open press bi démb nag ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, Balla Gaye 2 yàbbi na fa safara dëgg. Yéenekaay bi wane gaynde Guédiawaye gi mu daal di weexal bopp ba tàll taxaw xaacu wane kàttan dëgg, macha Allah.
Waaw turandoo karo bu baax.